Ñun ñu war a toog di xulli rek. Ah président, communiqué yëpp doy na. Woote jàmm gi yëpp doy na.
Te deux poids deux mesures bëggatuñ ko fii ci réew mi.
Amul, parce que kii mënu yor jaas, yor pistolet di doxi soxlam, ñu jàpp ñu woon démb. Tribune yéen kaay nee na vers une fin de campagne tendue. Lii xëy neexul benn yoon. Te lii raam sa ñag ba la jëm, bu dugg si ñag bi ba noppi sax. Bu fa dëkkul ba noppi. Sonko nag mu ngay menacé Jean Baptiste Tine. Moom jiital Pastef. Du ilimaan lu jëwriñ bu muy wax nii. Moom casquette tête de liste Pastef la waxee. Nee na Jean Baptiste Tine moom moo def casting bi, n'est-ce pas?
Oui, c'est lui qui a choisi.
Moom moo ko def castingu gouvernement Moo tànn Jean Baptiste Tine.
Waaw.
Ah. Ah tamit nag man na manuma gis nga tànn.
Def casting proposé ko.
Mooy toog ci der di jëw yàpp.
Waaw, moom moo tànn, moo tànn Jean Baptiste Tine moom mooy.
Mooy toog ci der di jëw yàpp.
En tout cas nee na kay yow Jean Baptiste Tine. Fu mu nekk nii nag, wax fa dëgg neex Yàlla. Nga def nga ñàkk def, ñoom ci boppam jël na décision, moom Ousmane Sonko. Nee na comme te yow agiro, defoo, dindiwoo, moom dana def. Ba noppi défier ki nga xam ne moom mooy Diomaye, président de la République. Kon fu mu nekk moom romb na président de la République, romb na ministre de l'Intérieur. Nee na comme te jëfu leen.
Damay jëfal sam bopp.
Comme te ñu ngi may tooñ yéen, ñu ngi may tooñ te yéen agiru leen. Ñu ngi may tooñ te waxu leen. Ñu ngi may agressé te waxu leen. Te dëkk dóore nag fayoo koy tas.
Waaw.
Damay fay.
Woote yamul ci fayu gatsa gatsa bala sulliwaat teg.
Eh waay, xale yi. Kër.
Gatsa gatsa.
Waaw.
Le 22 janvier 2023 la njëkk a génne baat bi Kër Massar.
Gatsa gatsa. Très bien.
Réew mi dëpp.
Ci meeting.
Nee na l'État a failli. Waaw, comme état ñoom li leen war defuñu. Man ma def li ma sentir, moom di ko saf. Nee na j'assume nag entièrement la responsabilité.
Mais ça, c'est quand même, c'est des propos quand même assez légers.
Nee na day assumer lépp lu ñu gis rek.
Franchement, waru ko. Par rapport-
Jaru ñuy wiiri wiiri ba yegg ndaari. Nee na moom la Assumer na.
Irresponsable.
Si le ministre de l'Intérieur ne parvient pas à régler le problème, moom mu régler ko boppam. Sàmm sa kàddu interpellé. Ah, est-ce que remaniement doo am après élection bi? Ah, comme te Jean Baptiste Tine doxalul kay, te moom mooy premier ministre.
Mais le remaniement, c'est le président qui le fait.
Ah mais Moom waaw, mais bon, moom bu ko neexee def ay kiiwam. Comme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye kay.
Su nekkoon Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, du wax lii Diomaye.
Ah, wax fa dëgg neex Yàlla nag. Fu mu nekk nii diggante bi nag moom jar nañu xoolaat ko. Sàmm sa kàddu nag ñoom ci boppam, ñoom Barthélémy Dias nee nañu yéen waa biti réew yéen a xippi seen i gët di xool.
Waaw.
Premier ministre mooy wax. Moo woote guerre. Moo woote gatsa gatsa. Moo woote defante. Mi ngi waa sàmm sa kàddu ñooy wax. Bart nag nee na fii ci mim réew gisul kenn ku ko mën a teree battre campagne. Moo ko wax.
C'est des jeunes de. Ils sont
Aucune personne ne peut arrêter ma campagne électorale. Amul kenn mbindeef, nee na Yàlla sàkkul mbindeef mu ko mën a tere mu battre campagne. Barthélémy Dias moo ko wax. Ousmane Sonko wax na, Barthélémy Dias tontu na ko. Tribune yéen a kaay jottali ne ko ñu daal di dikk télescopage caravane fii ci diwaanu Dakar, forte crainte de violence cette semaine, parce que semaine bi nag ñoom ñëpp fii la ñuy tëjee seen campagne booy seet.
Dakar.
Ci bëri bu ñu war a tëj fii nag seen campagne faw daje am. Li ñaan xamoon naa ni daañu daje la waaja wayoon.
Waaw.
Moom ak nu mu tudd? Waaw, xamoon naan moom ak kii. Eh waay,
Amar Pen, Amar Pen yu ëllëg si biir, ëllëg si Ëllëg si biir, waaw.
ëllëg si biir. Fu mu nekk nii nag moom wax fu dëgg xamoon naa ne dinañu daje.
Waaw.
Affiche baa ngi.
C'est 300 chaud, hein.
Mi ngi nii.
Allons-y doucement.
Semaine bii moom bu yeboo dañu xëpp suñu gët di xool.
Mais on a besoin de paix, quoi. Les hommes politiques là.
Mais ñun loolu la ñu bëgg te jàmm jooju nag président Bassirou Diomaye Faye nag yaa ci war a yaa ñu ci war a dimbali.
Laissez notre pays, quoi. On a besoin de paix.
Soxna si ñii jàmm la ñuy may, dañuy nappe rek.
Jàmm ji nag wax fa dëgg président Bassirou suñu président bu baax bi, 40 ñaata, 44 ans.
Ëpp ñu fi kenn fit, jàmm la ñuy may nit ñi.
45 ans.
45, 44, je crois.
Baax tamit Diomaye nag doxal ci Jamono joojee nag transhumance bi nga xam ne gaañaa ngay roñ-roñu di buruxlu di dugg biir Pastef neexul benn yoon Pape Alé Niang.
Jàmm la ñuy may nit ñi ah.
Mais am na si ñoo xam ne moom seen ak ñëw wax fa dëgg day tey xel. Alias contre nature la. Amuñu fa place. Moom moo ko wax, Pape Alé Niang njiital RTS. Mi ngi Isaaxa Diop, tête de liste jàmm ak njariñ département bu Pikine, nee na 7 weer a ngi nii réew mi dara doxul. Kale kàkk lépp na wow koŋ, dëkk day xeere.
Te xoolal koo laaj avant, la belle destination, c'était le Sénégal. Maintenant gars yi dañu leen naan dañuy dem fële. Kër
Mi ngi ni ministre de l'Enseignement supérieur, sama mbokkum tëggee bi Abdourahmane Diouf nee na Afrique nag dafa soxla ay investissement yi bawoo ca Russie ci secteur yi nga xam ne ñu ëpp doole.
Dommage. Pourquoi la Russie?
Waaw, Abdourahmane Diouf moo wax.
Jamono joojee ñu delluwaat ci campagne bi, gatsa gatsa beex defante bi. Les Échos nee na Sonko déclare la guerre à Barth. Moom na bëtuwul, Barth la jàkkaar lool.
Il a une dent contre Barth.
Barth la jàkkaar lool.
Deux frères politiques d'hier devenus ennemis jurés aujourd'hui.
Mais loolu moo ma jaaxal.
Alter ego.
Tu te rappelles li fi Barthélémy Dias waxoon? Am na loo xam ne bu ma ko waxee moom fanaani kaso.
Waaw, ñu dem assise assise.
Boo fekk neexoon ak Ousmane Sonko.
Anglais li mu wax.
Tey jii c'est des ennemis jurés.
Can become your worst enemy. And your worst enemy your best friend.
Your best friend.
Yes.
Thank you.
Ndeysaan, ñoom la woon rek, ñoom i neen.
Nee na booboy làkk ba. Your best friend can be
Become.
Become.
Can become your worst enemy.
Your worst
And your worst enemy.
Da ngeen yëgal niveau bi nag.
Ton plus proche ennemi.
Your best friend.
C'est que
Sonko déclare na plateau bi dafa neex. Plateau bi da ngay làkk anglais, di làkk français, di làkk joola, di làkk séeréer, di làkk wolof. Mi ngi Sonko déclare la guerre à Barth ba noppi andiwaat li nga xam ne moom mooy gatsa gatsa bi. Nee na on a attaqué à trois reprises, il y a eu zéro arrestation. Sonko mooy wax. Nee na nag man manuma seetaan ñu attaqué ma ñetti yoon. Nañ waxante dëgg. Tooñ dugaa laaj. Sonko nee na ñetti yoon la ñu ma attaqué.
Ça aussi c'est pas normal.
Te dara xew.
Ça aussi c'est
Jàpp ñu kenn. Nee na loolu nag bu amee lu njiit njaag nguur gee di njaag. Sonko mooy wax.
Léegi nag liñ koy tuumal ne waa këram ñoo attaqué nag.
Waa ñoo attaqué le siège
Y a la dernière plainte d'Anta Babacar Ngom contre plainte sax laay wax. À Diourbel.
Xam nga Mambay, dangaa gis ku jege Barthélémy yor arme comme pistolet comme waajee, gis nga ko?
Waaw.
Wala ku jege benn candidat.
Non.
Kan la ñu gis ku yore arme, ban parti la bokk?
Ci caravane Pastef bi ñu wane sànq.
Ah, mais jeex na.
Nee na c'est fini pour eux. Ndax lan? Barthélémy Dias nee na dootul campagne ci miim réew. Ousmane Sonko ko wax. Ñetti yoon ngeen ma attaqué, kenn jàppul kenn, nguur gi toog di xulli. Barth yow bi boo yow boo bëggee dégg-dégg nga xam ne yow dootoo campagne. Sonko moo ko wax de.
Moom moo wax
Nee na ko sa campagne jeex na. Sonko moo ko wax.
Barth lu mu tontu?
Barth dina ñëw ci tontu bi jamono joojee point ak
Ba tey lay wax, defe naa tey ci 4 heures lay wax.
Tey 16 heures la joxe Ñu xool ndax yow da ngay delloo avance wala déet.
Tey 16 heures defe naa.
Ñun nag réew mi jàmm la ñu bëgg. Am na ay seytaane yu mel ni man.
Yoo xam
yoo xam ne dañuy taxaw naan tontul.
Waxal.
Fii ngay campagne. Xam nga Barth génnoon na fi ne nii fitna la ñu bëgg, mais duñ leen ci topp. Xam nga discours boobu la génnoon.
C'est vrai.
Ñëpp ne sant Yàlla. Am ñu naan Barth delloo na avance. Alors que du loolu. Nee na ñoom jàmm la ñu bëgg parce que xam nañ fi ñu teg seen tànk ne ndam li xeeñ na ci ñoom ba pare. Te kenn du leen ko yàqal, ndam day rafet. Donc violence bi ñu leen di woo duñ leen ci uyu.
Man de
Ñu xam nag Barth la lay wax tey jii.
Jël pay di xëccoo ndaare jaaxal na ma.
Ah Jëlal la Aïcha, directrice de campagne Sàmm Sa Kàddu, nee na démb HLM xoola wàcc na ba zéro. Sàmm Sa Kàddu, au conseiller bi, au conseiller Lala Aïcha Fall, fu mu nekk nii nee nañu ñun dañ doon doxantu rek. De proximité buntoo Bunt waaye fu ñu romb HLM mbooloo mi fëx topp leen.
Nuyoo.
Mi ngi wane nañ seen bopp.
8 heures jot na de.
Ah, 8 heures jot na. Da ngeen jël sama temps yéen nit nag di ko waxtaane. Enquête yéene kaay, Sonko ressuscite le gatsa gatsa. Sonko andiwaat na li nga xam ne moom mooy gatsa gatsa bi ngir soobu ci ak defante. Jamono joojee nag kiiraay naataange ñoom it ñu ngay défier Sonko. Démonstration de force nee nañ ko Louga fii moom moo ko de nay leer. Ça dégénère. Xeex baa ki loxo bi lu ko def nii.
Subhanallah.
Kii bi moom rëy na ci image bi moom nuñ koy génnee
Mais lii waruñu ko woon wane nag.
Waruñu ko
Waruñu ko woon wane ah. Lii moom c'est contre la déontologie.
Kenn du ko wane.
Waruñu ko wane lii.
Ni kenn du ko wane.
Non.
Transhumance, Bara Gaye prend à défaut Ousmane Sonko. Il m'a appelé le 5 novembre pour me relancer. Ah, ma defe ne ñoom dañ ne oowuñu kenn.
Kon ñooy woote.
Ah, Bara Gaye de nee na moom moo ko oote nañu wax ootewul daal, mais en tout cas moom nee na dañ ko oo. Mame Mbaye Niang pas dans le dossier. Mamina Daffé, Ibrahima Cissé placé sous mandat de dépôt dans l'affaire Prodac. Mame Mbaye Niang en tout cas dossier bi moom dafa mel ni liñ ko si doon xaar la noonu bëggoon. Dalu ko. Yéene kaay bi daal na ciy dikk.
Ci kaw loolu yëpp.
Attention, virage dangereux dans une campagne violente et ensanglante. En tout cas mi ngi yéene kaay bi dikk na ci Sonko ôte ses habits de PM et reprend le gatsa gatsa. Waaw, campagne ensanglantée mi ngi. Sàmm Sa Kàddu dénonce un appel au meurtre assumé par l'actuel premier ministre. Nee na yéen a ko dégg, moom moo waxal boppam te lu ne fan kenn du ko jeex. Moo woote gatsa gatsa defante. Yéen kaay bi daal na si dikk na également ci violence campagne bi, les mises en garde du général Tine. Mais lii tam mënul continuer ay mise en garde, mise en garde te nit ñi di def mise en garde, mise en garde.
S'il vous plaît.
Général Tine, agissez s'il vous plaît.
Mais dama ne mënuñoo dëkk ci mise en garde, mise en garde, mise en garde. Dànqaafu benn yoon, ñaari yoon, ok. Mais buñ la déggul, xoolal nga teg ay acte, posé ay acte yu war na ne.
Wone.
Fii yow yaay jiit. Nit ki bu lay màtt, di la màtt, di la màtt, fay woo da ngay jéggi.